Aoudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey vidéo bi xam naa du gudd, dal leen di indil li nga xamante ni bii mooy faj ndoxum siti. Ginnaaw loolu di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yéen ñi nga xam ne safoo seen bi di Diwane TV officiel. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen fu waay mën a nekk, muy réew mi ak bitim réew. Di leen ñaanal tawfiix biir ak ji biti, barkeb alxuraanul karim, comme ni ñu ko baaxoo def saa su nekk ngeen ñi topp seen bi di Diwane TV ak Khelcom TV officiel. Di rafetlu ànd gi ngeen ànd ak ñun ak seen kóllëre ak seen kóolute. Mbokk yi, ni ñu ko baaxoo def saa su nekk, tey ñu indil leen loo xam ne dafay faj ndoxum siti. Xam naa dafa am benn abonné bu ko laaj, mais nag mu doon loo xamante ni bii lu am njariñ lool la, waaye nag nañ ci bàyyi xel ndax am na ci garab yoo xam ne xaw naa jafe lool. Xam naa ci àll bi lay ëppee. Yow mi nga xam ne da nga amee ndoxum siti, wutal xasum dànq ak xasum xay ak xasum soon ak xasum feex ak xasum déemu, xasum déemu bukki ak garab gi ñuy wax rëb-rëb xasma ak xasum kàdd. Bu ci nekk nga wut ci lu yem luy tolloog sa baaraam, waaye nag xasum dànq mi na ëpp, xasum dànq mi na ëpp. Moom mën nga cee wut ñetti xas yu dëgër yu tolloog sa baaraam. Bu ko defee nag, incha allahu rabbi, nga tàngal ko ci 2 litres ndox, maanaam nga baxal ko ci 2 litres ndox. Boo ko baxalee ba mu bax, bu seddee nga di ko jël kaas suba, maanaam boo ndékkee, boo añee, boo reeree. Incha allahu rabbi, bu fekkante ne bi ndoxum siti rekk la, ak lu mu garaaw garaaw dana la bàyyi ci kàttanu suñu borom. Mbokk yi, tey loolu moo doonoon vidéo bi. Ñi di leen di ñaanal jàmm te di ko sàkkuwaat ci yéen, di wax ni ngeen woy di abonné te partage vidéo yi, mooy yaatu ba mën a yegg si ñëpp. Képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñun ci suñu numéro ak ci yeneen mbir li mën a doon rek, mën ngaa woor ci numéro bi di affiché, incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.